Alhamdulilahi rabbil alamina. Agsi nañu comme niñ leen ko waxee woon ci jàmm fii ci Sénégal, ci Dakar, ànd ak xalifa bi, accompagné ko mu jógee bitim réew ci bi mu doon fajoo. Di sant Yàlla bu baax. Muy tey tombeek le 3 juin di 1 heure du matin. Sëriñ bi nag di sant Yàlla bi mu dellu see ci réew mi, ndax ku ne xam na ni réew mi mi ngi woon ci ay jafe-jafe ak ay yëngu-yëngu. Bu mu ko déggee nag la dog la mu doon def ci wàllu faj, ci wàllu lépp. Mu ni réew mi moo ko gënal, nit ñi ñoo ko gën a ñor yaramam. Kon dafay daal di dellusiwaat, bokk ak nit ñi lépp, ànd ak ñoom ci lépp. Waaye jëkk loolu, mi ngi sant Yàlla, di sant mboolem Sénégalais yi nga xam ni bu ñu déggee tëddam ak wéra déem, kenn ku ci nekk yaa ngi ciy susiw di ko ñaanal. Waaye di ziyaara ay rakkam, dale ko ci Xaaj Malick Maodo, sëñ Babacar Abdoul Aziz ak seeni rakk ak njabootu Maam Seydi Xaaj Malick yëpp. Waaye di ziyaara itam mboolem xalifa boo xam ni yaa ngi ci réew mi, sëriñ bi mi ngi lay nuyu di la ziyaara. Képp koo xam ni yaa ngi dund ci réew mi wala nga nekk bitim réew, sëriñ bi mi ngi lay ziyaara, di la ndokkeel, di la wax ne alhamdulilahi, agsi na ci jàmm. Di ñaan Yàlla xew-xew yi nga xam ni am nañ ko, yal na ko Yàlla yemale, mu nekk loo xam ne rek càngat la lu ñuy nettali la. Te tabaarakallahu, sëriñ bi incha Allahu taala mi ngi bokk yéen lépp.